Fi jaar te bëri na ñuy cëppi cëppi jamono jii nii. Semaine laa leen may, ñu ngi dugg ci semaine bii nii. Waaw, beneen bi ci des it, may wax président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, buñ ñaanal kenn intervention. Kilifa diine it nañ ci téye seen loxo, buñ ñaanal kenn intervention.
Ah déet waay.
Kii moom day leer. Non, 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 soxna Lalla. Am na ñoo xam ne biir na ma ne compétence bi nga am ci journaliste, compétence bi nga am ci dalal doomu aadama, mën koo laaj bëgg-bëgg askan bi. Jegewuñ compétence boobu, mais mbubboo nañ compétence boobu tey. Yaa ngi dégg, ba yàq ci image u yenn journalistes yi nga xam ne, wala yenn maanaam reporter yi nga xam ne mën nañoo dimbale seen askan ci nu nu mel. Te jëndewuñ ko lenn lu dul muuroo alalu askan bi, di féewale wax yoo xam ni maara de si. Parce que nag jamono bu demee ba Yérim ñëw dañuy jàngal ku yonantu bi, wax dëgg neex Yàlla nag, ñun ñi nga xam ne ñoo daan jàngalaate war nañoo jàpp.
Mais Yérim dafa ñëwoon juste rek pour fàttali, parce que gis naa aussi xale yi di ko kokkali ci internet bi, mais loolu
Non, moom bin gi mu doon wax moom la xale bun la ñuy wax. Voilà, comme exemple Mouhamad Boun Abdallah. Moom bin la doon wax. Man c'est-à-dire sax mu jóge damaa jàppoon ne bin sport ak genre yooyu tel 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 doon wax, mais loolu c'est pas importance. Li am importance rek mooy.
Mais quand même Yérim, sortie bi mu def, dégg nga kàddu yi.
Non, man nag du ma man nag fra Soxna si kay ma
kay ma ci ay leeral. Nee na moom masul wax ne ku bokk Pastef du dem élection. Moom nee na masu koo wax. Leeralaat na li mu wax.
D'accord, léegi yow man maa lay posé question: Yérim mas naa wax loolu wala mosul wax loolu?
Te nga bàyyi Yérim tontu ci loolu léegi.
C'est-à-dire Voilà, c'est-à-dire lépp importance rek mooy dañuy wane ne jamono ji réew droit lañ nekk, parce que Yérim chargé yi mu jël yëpp tegoon ko président Ousmane ak Diomaye, su doon ne maanaam beneen journaliste moo jëloon chargé yooyu jamono ba muy xeex teg ko Macky Sall, Macky Sall jëlaat réew mi jamono jii, wallahi journaliste boobu day daw génn réew mi.
Ñu ngi koy nuyu de passage.
5 ans yi fi Macky Sall dafa du fi ñëwaat. C'est-à-dire pour wax la ñun nekkuñ ci ay fayantoog ay détails nangam nangam, mais vraiment classe wu Yérim Madiambal extra extra daal, maanaam kaar bi bàyyi na leen fi. Nouvelle génération bi comme yéen tel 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 tel. Maanaam fi ngeen toll ak li ngeen di capté ak li ngeen xam ak fi ngeen di teg seen wax. Maanaam c'est-à-dire peut-être li ngeen di mooy sax ñoom moytatuñ ko ñoom.
Dëgg la.
Ñoom na der yàqu soxla faj li ci des seen yoon newu ci. Dañoo passé foofu nag, te doomu aadama buy wax nag war ngaa dimbale, sóoraale say soxna, sóoraale say doom, sóoraale ñi sa gannaaw. Parce que li nga yor boo koy lekk d'abord da nga koy lekkandoor ak ñoom. Kon nag na nga fexe ba boo génnee, buñ la vaaree ci benn mbir, say doom duñ ko seetaan. Mais TikTok bi foo pousse gis la fa. Man wallahi lazim, li may njëkk a xalaat ci sama àdduna su may wax ci télé ak ci yu mel noonu mooy rus naa su ma soxna ci boppam puus, maanaam ne nii kii moo mën a kàcc. Loolu dama ko rus ci àdduna, wallahi lazim wa rabbul kaaba. Gor nag moo man moom loolu moo xam loolu. Mais li ëpp importance rek mooy Yérim bëgg naa gën a xam ci yonent bi man lu ma xamutoon. Bu fekkee da ngaa am école booy ubbi, dimbale ma, ma inscrire wu ci, man cee gën a jàng ay maam.
Mais est-ce que seen gàmmu yi doo leen ko invité aussi?
Ah non, bii paa moom moo ñu invité, parce que Pape Ngagne wax na ko non, Pape Ngagne il est meilleur parce que
Sama patron la, maa ngi koy nuyu de passage, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin. Pape Ngagne du nit, parce que nee na ko gàmm gi de.
Gars yi mën nañ la woo.
Waaw, gàmm gi nag xam naa Sénégal set fii lañ koy jox moom.
Incha Allah.
Mu gàmm ci fi moom Yérim moom rek laay seetaan nag, incha Allah.
Jërëjëf kilifa gi, amoon nañu plaisir dalal la. Comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk, man moom damay am toujours mbégte di la dalal si suñu plateau, ndaxte dinañ def waxtaan bu ama am solo. Tey moom da nga jomaay moom. Waaw, tey moom sañse bi moom ah.
Xam nga Xam nga non, jomaay nag moo ma ci fekk. Jomaay nag bii moom du ma ko nangul, moo ma ci fekk. Waaw, moo ma fekk si copier sama yére ñaw ko. Waaw, xaw ma droit d'auteur, xaw ma. Dana ko fay.
Na la fay droit d'auteur.
Waaw, na fay droit d'auteur.
Ayca, moo bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan aussi tamit ci màggal gi ñuy jublu, muy bisub Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ni waliyu Yàlla la, xutbu la. Yaakaar naa bépp garaat bu ñuy ut suñu borom Yàlla dénk na ko ko. Li ñuy wax tuuti nag naan man laa yaskuru naas yaskurullaahu la, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ndax am na fu mu yeggale der bu ñuul ci liggéeyam ci lislaam ak nu nu mel. Ñi ngi ñaan état bii lépp lu ko war ci màggal gi, bu mu ci xaar, bu mu ci gëstu, bu mu ci yéex, muy lu jëm ci wàllu maanaam ndox mi, muy lu jëm aussi tamit ci wàllu maanaam kaaraange, muy lu jëm ci wàllu lépp lu xalifa bi soxla foofa. Dafa jaadu, dafa war ñu gaawee ko. Ndax wax dëgg ne Yàlla loolu la ñu xaar ci état bi. Ndax buñ xoolee daaw ci heure bi ña nga woon kaso. Daaw ci heure bi te la ko Sëriñ Muntaxa joxoon tàndarma ji pour mu lekk ko.
Kon amaana maanaam xeetu baax baax yooyu nga xam ni daan nañ ko gis muy jóge ci yenn kilifa yi di ñëw ci le président Ousmane Sonko. Dafay jaaru it bu Touba xewle, mbooleem kuy Tiijaan, Murit, Layin, Xaadir, ñëpp dajaloo jëm foofa. Comme si que noonu la ñu jógee waat foofa waajal li nga xam ne moom mawlidu rasulillahi, nga xam ne gàmmu Medina Baye c'est international. Parce que Nigériens yi, Camerouniens yi, extra tel tel tel, ñëppay ñëw. Foofu it fan laa am wa sukkuru Tiwaawoon noonu, Njaasaan noonu, lew nañu seen gëm a dëkk samp mbaax nga xam ne fa la Alaaji Abdoulaye Niass dëkk. Góoru Yàlla gu màgg googu nga xam ni kenn rawu ko ci réew mi, kenn rawu ko ci diina, kenn rawu ko ci leneen. Muy wayjuru Cheikh Ibrahim Baye Niass, di wayjuru maam Khalifa mi nga xam ne mooy sama yaakaar. Bu jotee état bi nañ ci den def seen devoir, rawatina muy ziyaare lew naak extra extra. Kon ñi ngi ñaanal njiitu réew mi, Yàlla defal ko jàmm, taxawu ko, jàppale ko, aar ko ba projet yiñ naar yiñ bëgg Yàlla may ñu ko ñu sottal ko ak jàmm. Réew mi it Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp ku fi xaar fitna wala nga bëgg ko fee yee wala nga bëgg ko fee taal, Yàlla na këpp sa kaw yaag sa njaboot. Képp ku fi bëgg jàmm, Yàlla nga ci ëppale aussi tamit yaag sa njaboot. Yàlla defal président Ousmane Sonko nag mi nga xam ni moo dee ci suñ xol bi ci lu bari, ci njub, ci baax, ci bëgg réew mi, aussi tamit ci dëggu ak ci dëggal. Di nit koo xam ne du soppeeku mukk. Di nit koo xam ne it maanaam alalu àdduna taxu ko jukk. Kon kooku maa ngi ñaan patriote yi nañ taxaw beneen taxawaay boo xam ni dañuy jéem a aar projet bi ba nga xam ni fañ bëgg mu jëm dana fa yegg, te bañ a déglu yenn yàqkat yi nga xam ne yàq rek leen tax a jóg. Wa ma zalika ala basi. Di la sant yow tamit, parce que ku neex a waxtaan nga vraiment, te da ngay jox liggéey gëddëm, te aussi tamit da ngay laaj nit ki li Sénégalais yi soxla ci moment booba nga xam ne moom nga ko éviter.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup kilifa gi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ah di amaat un.
Waaye lalla nag maa ngi jégalu sama ñaari soxna yi, xam nga dañ ne ma yow heure booy def kii doo du ngeen ma doo ma.
Ay sëñ bi, léegi ñaar nga yor.
Yàgg na. Laa illa.
Macha Allah.
Est-ce que man njëkk am jomaay ñaar de, am naa ñaar bu yàgg.
Kon nuyul ñaar.
2018.
Dafa mel ni ñaar dafa xew nag.
Waaw, dafa xew lool sax. Waaw, trop sax.
Kon baax na.
Xam nga président bu amee ñaar. Premier ministre am ñaar. La Mara de Sonko am ñaar. Kon kay na ñëpp am ñaar rek.
Waaw, ñaar dagan na aawee nañ xajal xale yi ñu ñëw nag.
Jeex na.
Baax na ci.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Alors ni lay demee saa su nekk sur Sénégal 7 ans, amoon nañu plaisir u dalal ko muy Cheikh Tidiane Niass di le marabout de Sonko. Nii lay demee saa su nekk, restez connecté ngir wéyal suñu ay programme. Ci kanam tuuti entre elles dina am ngeen ànd ci ki nga xamante ni moom mooy Penda, sama yaay jooju, di ko nuyu de passage, di def nag mention spéciale à la régie, Seydina mu baax mu sell mi mu gën ci image yi, ci réalisation bi, waaye ci lépp. Maa ngi koy jaajëfal di ko nuyu. Yàlla na sa jàmm yàgg, yow ak tonton Thiaw mu laqale ak tonton Malick. Di jaajëfal tey nag Malick kii moo ma habillé, Seydina mu baax mi ba tey ci régie bi moom la moo fi jaar. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax gars yi sponsor yi nañu ñëw nag. Sénégal 7 mooy télé bu mag bi, nañu ñëw jàpp ci liggéey bi. Bu ko defee ñu gunge leen ci màggal gi, ngeen am image yu mucc ayib, macha Allah. Rendez-vous à très bientôt, d'ici là portez-vous bien, merci beaucoup.